Ñu war a roy mooy ki fi gën, Muhammad yaa jara tuddee doom, Ibnu Abdallah, sang-sang yee nabi. Ki ñu war a roy mooy ki fi gën, Muhammad yaa jara tuddee doom, Ibnu Abdallah, sama turandoo nabi.
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Nabiyallah, ya Rasulullah. Quraysh yaa leen mënti mar xaasim nag yaay seen géer.
Gëm nañ la te gisuñu lay di julli ci yow bés bu nekk. Ah, baayu Fatima ak Rokhaya, baayu Ummu Kalsum, Rasulullah. Yaasin ngir taar ba way na kala lu xilaasim yaa rafet jikko. Malik ibn Dinar dugg na ci lislaam te wonoo ko kéemtaan. Bi mu yegg si këram, doomi yaaka gàttandu naan ko laa ilaaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Maa gën a xeebu ci ñi la way, sunu mag ñu baax ñi way nañ la Yonent bee. Géej gi yërmande xuus ci lab naan ba mandi, kenn du Rasulullah. Yaa jara way, yaa jara kañ, yow yaa jara waxtaane, yaa jara tantal nabi, kenn du Rasulullah. Ki ñu war a roy mooy ki fi gën, Muhammad yaa jara tuddee doom, Ibnu Abdallah, sang-sang yee nabi. Ki ñu war a roy mooy ki fi gën, Muhammad yaa jara tuddee doom, Ibnu Abdallah, sama turandoo nabi.
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Nabiyallah, ya Rasulullah. Quraysh yaa leen mën ti mar xaasim te yaay seen géer. Ya Nabiyallah.
Alaaji Juga Jeng sama baay ba wàccoo nga ak man. Mami ma duppe Seydina Muhammad. Yàlla na nga gisee moom ca aljana yonen. Su may wey Seydina Muhammad, sama xel dem ci Muhammad Abdallah Caam. Doom ju maam duppee na ko Seydina Muhammad. Am nga Muhammadul Mustafa, baayu Muhammadu Taha, baayu Muhammad Shafiuna, baayu Muhammad Rashid. Ki moo jàlloo Muhammadul Hakim, borom fondation Kër Rasul Ndakaaru li ko wër ñépp seede nañ sa cofeel ci Seydina Muhammad. Borom 750 xaside yi jëmale ci sang-sang yi Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Gëm nañ la te gisuñu lay di julli ci yow bés bu nekk.